Ah sama gars yi, xam ngeen ni vendredi ren herbe épice moo aaye. Waaw kay, fii ci Alphie Cuisine ñu dem xool recette du jour bi sama gars yi. Ay ca waaw kay. Hello waa Alphie Cuisine, nuyu naa leen sama gars yi. Waa ci lu ngeen ne? Man daal damay waaj a dugg nii defar recette du jour bi. Tey sama mooy ñëw, waaye togg naa lu neex sama gars yi, lu saf, lu yomb defar. Damay dem nii Mercadona bi dem jëndi saumon. Waaw, mais ci noonu rek ma wanaale leen dëkk bi. Ani waa Barcelone, wane leen seen bopp. Sagrada Familia baa ngi nii, moom bañ koy tabax ba léegi pareegul. Waaw kañ, mi ngi nii. Waaw kañ, bu leen Yàlla mayee rek ngeen ñëw doxantu ba booru Barcelone. Waaw, bu ngeen ñëwee ba ci booru Sagrada Familia bi, waaw, soriwu ma fi. Fu ngeen laajte kër Alphie rek ñu wan leen ko. Waaw, man boor bi miin na ma ko lool. Ay ca sama gaay, ci noonu ma nuyu leen nag, mais te mburu bi dina ñëw de. Comme mburu dafa manqué, tey damay def purée pomme de terre. Waaw, saumon bi purée de pomme de terre laa ciy def. Bu la neexee def ci mburu, bu la neexee nga bañ ci def mburu. Ak nu mu ci mënti demee rek, xam nga ni recette bu saf sap mooy ñëw. Waaye tey dafa xaw a ngelaw, ngelaw laa ngi may yóbbaale. Xam nga dama xaw a woyof nag. Dugg ndaan ndànk bàyyi fa ngelaw li. Damaa woyof di ngelaw li su uppee bu baax damay ragal mu yóbbaale ma. Waaw kay, nee naa la lu neex lu saf sama gars yi muy dugg nii nii nii. Mi ngoog tey épice poisson yi ñooy ñëw. Waaw, am naa fi poisson lakk jën, dinaa ci def épice roof bi parce que moom ci légume lay dem ak lépp luy légume sauté. Waaw, moom roof bi dafa complet, dafa complet, mën na dem ci ñànqatang, mën na dem ci légume sauté. Waaw, lakk jën bi moom xam nga grillade. Waaw, ñoom c'est bon wak ñoom jën grillé. Waaw, poisson grillé wak. Waaw, bokkul ba tey ak c'est bon bi. Waaw, c'est bon bi moom beneen goût lay def ci jën bi ak sauce crudité bi nga xamante ni moom la ñuy def ci c'est bon. Waaw, épice poisson bi tey moom laay utiliser comme sama saumon bi. Waaw, dafa xaw a lewet, naa ci def sama épice bi nga xam ne saf na sàpp sàpp ak fenouil, am na coriandre, am na laurier, poobar ak mélange épice spécial poisson. Poisson bi moom dama leen koy conseiller, mën na dem sax ci roofu ceebu jën. Waaw, dafay gën a safal ndaw, dafay gën a safal jën bi. Piquante bi maa ngi xool ndax dina ci dem wala du ci dem. Waaw, parce que comme Léa dafa bëgg saumon te piquante bi dafa saf. Waaw, moom day neexal, moom day def goût. Sama saumon ngi tege lu mat liibar, ndax fi moom jën yi par kilo lañ la koy jaayee. Waaw, jënd ñaa ci liibar. Sama huile de trufa, voilà, sama haricot vert, sama tomate mi ngoog yëpp tege. Tey légumes verts yi laa jël, brocoli bi mi ngi noonu tege. Mais soo ko amul mën nga ko changer, def sa petit pois wala nga xam beneen légume, def say courgette wala nga def concombre. Voilà, léegi nag sama épice poisson bi laay jël, ren herbe épice. Waaw, recette vendredi and ci toujours ak ren herbe épice. Andil ñu tey ay épices yoo xamante ni jën a leen tax a jóg. Waaw, tey groupe jën laa jël, jën daal laa jëndal teel. Épice bii nag boo koy def say boulette wala nga koy def ci say yaasa jën wala ci fiiriir, dégg nga maam, ak ban fiiriir. Waaw, jën bu ñu poisson au court-bouillon, mooy jën bi ñuy baxal après nga siddi ko dindi yax yi, muusalu jën. Waaw, mooy muusalu jën bu neex bi. Muusal bi sax foog ma ñëw ci, nam naa muusal, surtout à la Saint-Louisienne, poisson à la Saint-Louisienne. Mooy jën yi nga xamante ne da nga koy bàyyi entier, xar ko, génnee ndawalu jën bi ci biir, assaisonné ko, dugalaat ko ci deru jën bi, ñaw ko. Saa sama ñoom yaay noonu lañ ko doon defee ndar ndar. Ok, deem lañ daan jël, jëlu deem. Waaw, dindi ndawal bi nekk ci jën bi yëpp, dëbb ko ak persil ba mu saf. Waaw, dugalaat ko ci deru jën bi, ñaw ko. Mais mag yi mënoon togg nag. Tit ok, léegi ba ñu assaisonné suñu jën ba pare, jël haricot vert bi, waaw, baxal ko. Tey teyuma ko, dama ko baxal parce que comme brocoli yi dafay ñëw dugg. Waaw, dama ko fa bàyyi benn 5 minutes parce que haricot bi haricot bu nooy bi la, dëgërul. Xam nga haricot yoo xamante ni moom danga leen di màtt ñu màtt la. Su haricot bi demee ba ñor nag, ma daal di jël sama brocoli def ko ci. Brocoli moom soxlawul yàgg ci ndox bi, bu fa amee une minute doy na, parce que di ko lekk croquant mooy gën a neex ka nga bàyyi ko mu poché wu ba boo ko laalee sax mu topp la. Waaw, loolu warul yàgg ci ndox bi, brocoli bi moom warul yàgg ci ndox bi. Am ngeen ko surgelé, maanaam bu ñu congelé, am na bu frais bi. Waaw, ça dépend nag ci dëkk bu nga nekk ak légume bi ngay gis. Tegal poêle bi ba mu tàng, waaw, ñu saaf suñu jën. Côté der bi laay teg, mu xaw mel ni fiiriir te nduroowul ak fiiriir. Waaw, ba tey bokkul, maa la wax lii ndax fiiriir, man fiiriir dama koy bëgg mu croustillant, mais bu dee saumon nag, waaw, da ngay koy bàyyi mu nekk ci diggante mi cuit wala trop pas trop cuit, parce que Saumon moom nekk na jën boo xamante ni mën nga ko sax lekk cru. Waaw, moom ñoom booru nu mu tuddati sax, sushi ak ñoom seen, waaw, ak ñoom ceviche. Waaw, ñoom moom mën nga ko lekk cru. Waaye jën yi ñuy lekk tamit te ñorul, nañ koy congelé ba pare, parce que bactéries yi nekk ci jën bi dafay dee boo ko congelé ba pare, ci lañ koy soog a mën a lekk cru. Waaw, loolu tam beneen astuce la boo xamante ni for naa ko ci wewu bay. Ok, léegi nag ñu tourné ko. Waaw, le temps que muy gos-gosee foofu, ñu dem ci pomme de terre yi. Baxal naa ko ba pare. Beneen astuce bu may joxe pour ñi nga xamante ne amuñu presse purée wala ñu bëgg purée pomme de terre bu liis. Ok, yow jëlal sa genre tame yu ndaw yi, mooy seggukaay yi ñuy jaay, am na fépp, marché Castor, marché am na fépp. Waaw, moom ngay jël presse ci sa purée. Maa la wax li waroon naa jël, dinaa defar purée, utiliser épice ren herbe épice bu légume bi, xool naka la may, lan la may jox su ma ko defee si purée pomme de terre. Waaw, parce que man damay bëgg di def ay expérience wala épice roof bi. Waaw, mais tey defuma ko ci, dama ko bàyyi nii nature, def ci xorom ak poobar. Bàyyee na ngi jël numéro téléphone yu baax yi. Ren herbe épice ma nga Touba. Sama gars yi ñoom dañuy doxantu nag dem ci Elidia ba def seen ay achat ren herbe épice. Waaw kañ, Elidia nag mi ngi waaj ñëw Dakar incha allah. Waaw, ñaanal leen Elidia balay décembre bi mu ñëw point de vente, ngeen xam ne da ngeen di doxantu ndànk jënd seen ren herbe épice. Waaye jël leen numéro téléphone yu baax yi, fu ngeen toll ci Dakar dañ leen di livrer. Waaw kay, ñi nga xamante ne nag yéen a nekk Europe, waaw, jël leen site internet bi wala ngeen toog fi ngeen di toog comme ni ngeen koy defee saa su nekk, ñu yónnee leen colis postaux. Ci site internet bi ngeen di dugg, def seen achat, remplir seen panier, fay ak seen carte bancaire. Waaw, noonu la fay demee. Bu ko defee ñu livrer leen lépp assuré. Waaw, garantie 100%. Waaw, xorom laa def, def poobar, sànni ci ñaari dogu beurre lu toll ci 75 grammes, parce que kilo pomme de terre la. Ma daal di def ci tuuti meew parce que dama bëgg purée bu wesang. Voilà, purée yi ba léegi bokkuñu texture. Bu fekkee hachis parmentier lay defar wala purée pomme de terre bu war a accompagner ndawal, ba léegi du bokk. Mais comme bii jën laa koy def, dama koy def bu wesang bi. Waaw, duma ci def meew bu bëri, waaye dina saf beurre. Waaw kañ, ma daal di def sama xorom, def poobar. Voilà, léegi moom nañ ko tegee de côté, mi ngi noonu, pare na. Ba moytu nag ma jeexal ko bala yëf yi di ñëw. Comme mburu amul, waaw, nañu defar purée pomme de terre. Li mën a remplacer mburu bëri na, faw ma def ci waxtaan. Waaw kañ, léegi légumes yi ma baxaloon, waaw, foog ma sotti ko tuuti ak sama huile de truffe bi ma am, bi ma fi am, truffe bu truffe blanc la. Waaw kañ, loolu connaisseurs yi dinañ ko xam. Waaw kañ, maa nga am sama benn butéelu huile de truffe bu baax, c'est dafa neex ci pomme de terre, ci purée de pomme de terre. Donc moom dinaa ko def ci purée bi ba pare def ko ci, moom laa utiliser pour sauter légumes yi, defuma beurre. Waaw, léegi ma jël épice roof bi nga xamante ne wax naa ko léegi, légume sauté tam moo ko tax a jóg, ak li dem ci roof ak ay bouletu jën, lu nekk dina ci, yooyu yëpp daf siy dem. Voilà, ma daal di ko ciy def, sàppalee ko ko, sànni ci tuuti xorom. Voilà, léegi nag jël sama huile de truffe bi, waaw, sotti ci kawam, mu xaw ma jox tuuti côté gastronomique. Ni ma ko waxee, lu yomb lu yomb, pare na, nañu dressé. Waaw, nañu dressé sama gars yi. Na la fekk nga jël sa numéro téléphone ren herbe et épices. Waaw koñ, décembre bi ngi ñëw, ren herbe épice di leen waajal pack bu amaana ak ay recettes yu amul fenn sama gars yi, fii ci Alphie Cuisine lay doon, ak yeneen surprise yoo xamante ni bu yembee rek ma wàcce ko, maa la ko wax. Léegi nag ñu dressé, daal di jël sunu dagg saumon bi tarkal la nga xamante ne ma nga doore, dégg nga maam, croustillant na, saf na. Waaw, def sunu quelques tomates, quelques décorations, voilà, style Alphie Cuisine comme on a l'habitude de le faire. Aywa, mi ngoog sama gars yi, ma xaw a jëlaat nag sama dëwlin bi noonu, daal di ko ci wisaat ci kaw, jël sama tuuti origano sànni ko ci. Waaw, ñu àndoon ci nag ak lakk jën, def nañu épice poisson, def nañu épice roof, def épice c'est bon. Voilà, utiliser nañu épice piquante. Tey 5 groupe 5 boobu ñoo ñëw defar sunu recette du vendredi bi. Aywa, mi ngoog sama gars yi, yakkal naa ko sama team croustillant yépp. Fépp fu waay di seetaan Alphie Cuisine rek, yakkal naa la ko. Bu leen fàtte nag Alphie di suivre Alphie Cuisine ci plateforme yépp, Snapchat, ci Instagram bi, ci YouTube bi ak fi nga xamante ni mooy Facebook bi. Fu ngeen dugg rek fekk fa Alphie Cuisine, di partager vidéo yi, di liker et puis yokk abonnement yi. Waaw sama gars yi, yokk leen abonnement yi, waaye abonné wu leen. Yow mi di seetaan, bësal ma ci abonnement bi. Waaw kay, aywa, ñu joxante rendez-vous très bientôt. Bul fàtte jël numéro téléphone ren herbe épices yi pour mën a passer seen ay commande. Fépp fu ngeen nekk ci Dakar dañ leen di livrer, ak yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk biir Europe. Aywa, waa Touba ñoom ci Eli Diaba la ñuy dem jënd seen épice ren herbe épice. Jaajëfal naa leen, bonne dégustation sama gars yi. Ah sama gars yi, xam ngeen ni vendredi ren herbe épice moo aaye. Waaw kay, fii ci Alphie Cuisine.